Seen chaîne bi di SMS 221 TV, kii di Abdou Mbow te ku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñaari manifestation yi ñu daan bokk amal ci réewu Sénégal, te benn bi kii di Abdou Karim Xrum Xax di ko doon organiser, waaye beneen bi waa MOSAP daal di féetewoo ci parti bi di Pastef daal di koy organiser. Te ñaari manifestation yooyu yépp ñu daan wax di xeex ci góor jigéen ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Mbow ne manifestation bi nga xam ne moom la Abdou Karim Xrum Xax di daan organiser moom mooy manifestation bu baax bi, ndax ne ci manifestation boobee dañuy daal di sàkku ci nguur gi ngir ñu daal di fay criminaliser góor jigéen. Nee nag doomu daara yi manifestation bi ñu daan amal ne folklore lañ fa daan amal, ndax ne ci waxu pénalisation lañ daan wax, te ne du li ni mel la Sénégalais yi di daal di sàkku. Kii di Abdou Mbow daal di wëyal ne ci projet de loi bi nga xam ne moom lañ gën a daal di corsé article 319 bu code pénal bi, te ñu daal di koy dippee pénalisation, ne si li ni mel waa parti bii di Pastef dañ cee daal di jaare daal di gën a dooleel dooley góor jigéen ci réewu Sénégal. Ndax ne ci biir loi boobee am na foo xam ne dañoo daal di wax que ne bu fekkee ni nit ki dafa daal di dénoncer akub góor jigéen, ne li ni mel mun naa daal di sabab ñu daal di koy téye, daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mii di Sénégal. Kàddu yooyee kii di Abdou Mbow daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne kàddu yooyee dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am. Ndax lu leer ba am moom mooy que ne ci projet de pénalisation bi lépp li nga xam ne moom lañ daan sàkku ci criminalisation wu réewu Sénégal daal dina fay am. Ndax góor jigéen bu ñu daal di jàpp dinañ la tëj lu mu dee dee 5 ans jàpp 10 ans. Waaye tamit si li muy daal di wax que ne képp ku daal di boole góor jigéen dañ lay daal di jàpp, te ni mel lañ daal di tëggee loi bi. Si biir loi bi dañoo daal di wax que ne bu fekkee ne dafa am akub nit koo xam ne dafa bëgg a tiiñal akub nit te kookee du góor jigéen, mu daal di koy boole ji ngir jëm koo tiiñal. Si li ni mel kookee nga xam ne dafa bëgg a daal di tiiñal nit ki, moom ci wàllu boppam loi bi day daal di dal ci kawam. Te li ni mel moom mooy dëgg, ndax nit koo xam ne du góor jigéen waroo dem daal di ko boole naan góor jigéen la, bëgg a yàq deram wala bëgg a yàq réputation. Li ni mel moom moo sabab ñu daal di encadrer loi boobee, daal di def ko ne bu fekkee da ngaa boole akum nit te wóoru la que ni akub góor jigéen la, buñ vérifier te nekkul góor jigéen, yow si sa wàllu bopp yoon daal di dal sa kaw. Donc li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la Abdou Mbow daal di yëkkati, dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am. Te buñ ko tegee ci yoon, kenn warta daal di bokk ci parti bi di APR di jibal ay kàddu jëmale ko ci criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal, ndax ñooñee daal dinañuy def ci bopp réew mi lu tolloog 12 ans te mosuñoo daal di criminaliser wu góor jigéen ci réewu Sénégal. Waaye projet de loi yi nga xam ne ñoom ñoo demoon Assemblée nationale te ñu seen lim daal di toll ci ñett yépp, bañ fa demee ñoom seen wàllu bopp dañ koo rejeté woon. Te tamit waa APR ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi, kenn mosu fee daal di gis ñu jàpp akub góor jigéen ba noppi daal di koy condamné. Góor jigéen ñu jàppoon yépp dañuy faire la promotion, après ñu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu dem daal di ñibbi. Loolee nag day firndeel que ne ñoom seen wàllu bopp dañoo àndoon ci góor jigéen ci réewu Sénégal, ndax def nañ fi 12 ans te mosuñoo teg loxo ak góor jigéen ci réewu Sénégal.